Suñu Boroom mu ne: yaa ayuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci jébbalul Yàlla ci lépp lu mën a doon. Wala tattabi'u xutuwaati sheytaan, ngalla waay bu leen topp la nga xam ne mooy jéegoy sheytaan. Innahu lakum aduwwun mubin, moom nekk na ñeel leen noon boo xam ne noon bu leer la. Fa in zalaltum, su ngeen demee nag ba tarxiis wàcc yoon wa, min baadi ma jaatkum albayinat, gannaaw ba mu leen dikkalee lay yu leer ya, faalamu anna Allaha azizun hakim, xam leen ne Yàlla day ku tedd la, not lépp, waaye mooy ku xereñe ka lu ne fa mu ko teg foofu rek la war a tege. Hal yanzuruuna illa an yatiyahum Allahu, ma ndax ñoom nekkuñu di xaar lu dul Yàlla dikkal leen, fi zulalin min alghamaam, ci ay niir, mi ngi noonu, ci ay ker yoo xam ne nii ma nga jóge ci ay niir. Ghamaam mooy niir yu weex yi nekk ci kaw asamaan. Wal malaika, fekk suñu Borom mi nga ànd ak malaakaam. Wa qudiya al amru, ñu daal di atti mbir ma. Wa ila Allahi turjaul umur, ca ci Yàlla lay dellu mbir yépp, mi ngi noonu. Mbokk, suñu Borom day wax ne nañu dugg ci diineem ji, jël léppam. Mbokk, diine lislaam loo ci jël bàyyi la ca des, yàq jëlul dara, yéen a yem. Suñu Boroom ci wàllu ngëm nee ñu nañ ko gëm moo ki malaakaam ak i téeréem, gëm yowmal qiyaama, gëm ay dogalam. Ki nga xam ne dana man gëm naa Yàlla waaye gëwuma malaaka, kooku ngëmam baaxul. Gëm naa Yàlla, gëm malaaka, waaye alaaxira amul, ngëmam baaxul. Gannaaw ba it mbokk, li ñu Yàlla sant ñu war koo jëfe. Waa ji nga xam ne tey dane man kat julit laa, danaa julli, danaa woor, waaye azaka moom duma ko génne, diineem baaxut. Man kat danaa génn azaka, danaa woor, waaye duma julli, diineem baaxut. Loolu nag moo tax ba mbokk julit, ngalla waay la nga xam ne mooy ponku diine, bu la kenn man ma ne jàpp ba gëmloo ni la man ngaa bokk ci diine lislaam ca ponk yi Yàlla tëral, am kenn nu ko la ko mën a teggil. Mbokk, loolu amul. Ku la ko wax alkuna dala bëgg alak. Ngalla waay udxulu fi silmi kaafa, ni ngi noonu. Sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala mu ne ndax da ngeen a gëm lenn ci téere, weddi leneen lu ci téere bi? Képp koo xam ne def na loolu, danaa ko toroxal adduna, toroxal ko àllaxira. Loolu mi ngi noonu, donte ne mënees na koo dégg udxulu fi silmi kaafa, dugg leen yéen ñëpp ci diini lislaam, waaye firin ba gën a jub mooy jël leen lislaam léppam, bu leen ci jël lii di bàyyi la ca des. Borom bi subhanahu wa taala mu ne bu leen topp jéegooy cheytaan. Ca mbokk, bokk na ci jéegooy cheytaan mooy gannaaw ba nga ko rëccee ba dugg ci lislaam, ponk lislaam yooyu mu yàqal la ko. Yow kat yaa ngi julli, yaa ngi woor, ah ay azakaay kii wala aj Màkka yooyu garaawul, wala boog la nga xamee ni nii moom mooy la Yàlla subhanahu wa taala araamal, mu daal di lay fexe ba dugal la ca, ne la maadaama jullit nga, waaye Yàlla day bale bàkkaar yépp, ca bàkkaar yépp kenn mënu koo bàyyi, kon see boo def lii def lii. Loolee mbokk moom la Borom bi subhanahu wa taala di wax jéegooy cheytaan. Lépp loo xam ne day dox sa digganteeg ndigalu Yàlla ba mu la santoon, jéego seytaane la. Lépp loo xam ne da lay yóbbu ci def lu Yàlla xaraamal, jéego seytaane la. Moo tax suñu Borom mu ne innama alxamru wal maysiru wal ansab wal azlam, yooyu yépp ne rijsun min amali seytaan. Mi ngi noonu, innama yaamuru bil fahshai wal munkar. Loolu moo tax ba mbokk, seytaane bu bëggee yàq sa diine, du wëlbatiku rek def la yéefér, dalay yoot nànk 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 nànk. Heure bu gañee ci yow, yóbbu la ci lu gën a garaaw, yóbbu la ci gën a garaaw, ba baa muy am lam bëgg ci yow. Looloo tax ba jullit lépp loo xam ne nii ak mooy Yàlla la, lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, daw ko sekkem talal kàttan. Bu leen topp jéego seytaan, seytaane seen noon la. Amma nag suñu Borom mu ne su ngeen xamee yoon bi Yàlla rëdd ba pare, ngeen jéng ko uti weneen yoon wu ngeen jaar.
Xam leen ne seen borom Yàlla day moom mooy borom kattan gi nga xamee ni kenn mënu ko rëcc. Mooy al aziz. Aziz mooy ku kenn du rëcc. Ca it xam leen ne seen borom Yàlla mooy hakim. Mbokk, yoon bi Yàlla tëralal ay jaamam, beneen yoon mënul mel ne moom, waxuma di ko gën. Yoon boobu rek mooy yoon bu baax. Li Yàlla digle rek mooy njub. Loolu moo tax ba mbokk jullit, bokk na ci njuumte boo xam ne dal na tey monde islamique, mooy lu bari ci réewi jullit ñi am nañu gouvernement bi taxaw di jàppale nit ñi ci tabax ay juma, jàppale nit ñi ci aj Makka, bal jàppale leen sax ci bidaa yi nga xam ne dañ ko créé, def ci ay milliards ila axiri. Waaye da ngay gis ne la suñu borom ne woon jébbalu leen Yàlla, dugg ci diina ji à 100%, mbokk, loolee bokkoon na ca li Yàlla tëral ci ay loi, ñu war ko attewoo suñ biir. Loi yooyee ñu jël ko attewoo ko ci suñ biir, ndax loolu ci jébbalul Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Borom boobu nag ne moo ndax nit ñi xaaruñu lu dul yanzuruun, mooy ñiy xaar. Amma bu arab ne yanzuruna ila, loolu day woon xool. Comme borom bi ne afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, mooy ndax xooluñu jëm ca giléem ya. Amma bu ca boolewul ila day nekk xaaruñu. Ndax xaaruñu lu dul Yàlla dikkal leen ci ay niir. Ca mbokk, bokk na lu ñu sunu Yonent sallallahu alayhi wasallam nettali ci xadis bu gudd, ñu ko tudde xadisu suur. Suñu borom Yàlla bu faatee doomu aadama yépp, dana leen seetaan lu ko neex, gannaaw ba suufam bi mu tàllal ko, mu tàlli ñareet, saf-safa, la tara fiha iwajan wala amta. Gannaaw ba génne doomu aadama yi ak jinne yi, léegi nag ñu nekk ci kaw suuf, mu jox ordre asamaanu benneel, asamaan bi xotteeku, yawma tashaqqaqu samaau bil ghamam wa nuzila al malaika tanzila. Malaaka yi nekkoon asamaanu benneel wàcc wër doomu aadama nit ak jinne, ceinture leen. Doomu aadama yi tiit, jaaxle. Ñu toog ba beneen jëmmi jamono, asamaanu ñaareel xotteeku, malaaka ya fa nekk ñëw ëpp fuuf malaaka yi jote wàcc, ñëw ceinture ñooñu. Troisième, quatrième, cinquième, ba juróom ñaareelu asamaan. Moom la borom bi di wax naan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Malaaka yi wër doomu aadama yi. Gannaaw loolu ca la suñu borom Yàlla di ñëwee pour atte ay jaamam. Fekkoon na doomu aadama yi taxaw nañ taxawaay boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana doon diiru 50,000 at ci yéeféer yi. Ña nga xam ne ñoo ca topp, ku nekk na ko Yàlla yombalal yombalal. Yàlla dana wàcce jant bi mu tiim leen. Doomu aadama yi ñaq ba am ñoo xam ne ñaq bi dana yegg ci seeni kosten, ñii seeni oom, ñii seen ndigg. Yéeféer yi ñaq bi day dem ba yegg ci seen gémmiñ. Ca la doomu aadama yi di xalaat, ay waay, Yàlla na ñëw atte ay jaamam, ñi yeyoo àjjana dem, ñi yeyoo sawara dem. Taxawaay bi tar na, metti na. Ñu xalaat nañ dem Aadama alayhi salaam ñaan Yàlla ci loolu. Aadama ne leen, man day ñimewuma ñaan Yàlla tey. Suñ borom Yàlla mer na tey mer boo xam ne mësu koo mer, mer bu dëppoo ay melokaanam jalla wa ala. Wax bàkkaar ba mu defoon ca garab ga. Dem leen ci Nuux. Nuux wax bàkkaar ba mu defoon ci ñaan laaj Yàlla lu tax muy alak doomam. Dem leen ci Ibrahim. Ibrahima alayhi salaatu wassalaam daa di leen jox la nga xamee ni nii mooy ngant ya nga xam ne jox na leen ko. Ñu dem ci Muusa mu joxe ngant, ñu dem ci Isa mu joxe ngant, ñu dem ca suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana laha, loolu man la ko Yàlla jagleel, sallallahu alayhi wa sallam. Ca lay ñëw ci suufu fa Yàlla dogal mu war faa ñëw, fu tolloog arsh Rahman, daal di ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy wuyu. Sunu borom ci lay ñëwee. Naka la Yàlla ñëwee? La nadri. Yàlla laysa ka mislihi shay, dara melul ne moom. Waaye nag dañuy gëm ne dina ñëw, comme la imaamu Malik tontu woon waaja Suñu borom Yàlla ne Yàlla nga ci kaw arasham, istawa mën nañu wax toog na ci kaw arasham. Benn waay ñëw na ko: waa Malik, Yàlla nu mu tooge ca kaw arash ba? Malik na ko toogaay de xam nañ ko, waaye nu Yàlla tooge nag loolu kenn xamu ko. Ca laaj boobu nga laaj de laaju bidaa la, ne gaa yi nañ génne waaju ci jàkka ji. Kon dañuy gëm ne suñu borom Yàlla dana ñëw yowmal qiyaama, comme ni ngay gëmee yonent bi alayhi salaam nee na guddi gu nekk buñ demee ba ceeru guddi gi des, suñu borom dana wàcc di woo jaam yi, ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko, ila axiri. Naka la Yàllay wàcce xamuñu ko, naka la Yàllay ñëw yowmal qiyaam xamuñu ko, ndax Yàlla wax nañu dana ñëw te waxuñu nan lay ñëwee, wax nañu dana wàcc, waxuñu ne muy wàcce. Ala kulli xaal, doomu aadama yi daañ gis la nga xam ne asamaan yi daañu xotteeku, niir yi nekk, suñu boroom daal di ñëw ca kaw niir yooyee, fekk malaaka yaa ngi séntur doomu aadama yi, mu atte doomu aadama yi ca atteem ba jalla wa ala. Boroom boobu nag daal di ne keroogee qudiyal amru, keroog la Yàlla di atte mbir yépp. Wa ila Allahi turjaul umur, keroog Yàlla dong mooy atte. Allah waaye xam leen mbokk, yowmal qiyaama mooy yowma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Képp koo jàpp ne ëllëg mooy taxaw régler sa dossier, wallahi jàng nañu sànq Aadama alayhi salaam am na lu ko doy, am déet? Nuux am na lu ko doy, Ibrahim am na lu ko doy, Muusa am na lu ko doy, Isa am na lu ko doy. Te ñii ñooy yonent yi gën a kawe. Waaw, léegi nag nooy yaakaar ne Abubakarin Siddiq wala Umar ibnul Xattaab mooy sama yaakaaru àdduna ak alaxira, jàpp ne boo demee yomal qiyaama yegg si nga waay daal di ñëw, ah Yàlla kii kat saas ngóor la woon, ñu daal di tàbbal àjjana. Mbokk, demewul noonu de. Ilallahi turjaul umur mooy bis boo xam ne ku nekk li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Loo gàtt gàtt àlluwa jàng abasa wa tawalla, suñu borom ne képp ci jaami Yàlla yi, yeneen teg ko dul yeneen, yowmal qiyaama am nga problème bu la doy sëkk boo xam ne nii xalaatoo sa doom, xalaatoo sa baay, xalaatoo kenn. Ilallahi turjaul umur. Boo bëggee texe alaxira, jubóol ak borom boobu, bu ko bokkaale ak dara, jaamu ko sekkantalal kattan, yaakaar ko, bul yaakaar keneen ku dul moom. Lii day bu dee dëggu la ci yow, fokk Yàlla subhanahu wa taala xettali la yowmal qiyaama. Yàlla na Yàlla boole ñu ca ñami xettali. Ñu ngi noonu.
سل بني